Kattanu Yàlla nag, liñ ko digal moom, bu neexee Yàlla, bu ko toppee, incha Allah ndam bu sedd guy lay am.
Ah, am nañ kontaan bu baax ci yow.
Waaw, maa gën a kontaan si yow.
Merci.
Taxaw, taxaw.
Waaye fay na la.
Ci loo nekk?
Ah, maa ngi nii rek.
Waa, tey gis nañ ne yaa ngi nekk en bonne activité. Tey loo waral, lu waral lii tey?
Waaw, ànd ak mobilisation am doole rek, ànd ak sama gars yi, xam nga, gars yi dooleel ma, gars yi ñëwee.
War ma ñi nga àndal, war ma ñi nga àndal yow, war ma ñi nga àndal. Ñi ñooy sa doole, ñi ñooy sa doole. Ñi ñooy mafia bi ah.
Ñooy ànd, ñu ñëpp ñooy ànd.
Jaajëf si kaw, am nañ kontaan baax si yow.
Waaw, jaajëf waay.
Mafia kàqu bee ngi nii. Waa, daa mel ni bëri nga ba pare de. Waaw, Yàlla def na li gën. Looy léegi looy wax sa fans yi ak ñu la doon jàppale ak ñëpp?
Waaw, di leen jéggalu rek, di jéggalu waa Pikine mbooloo, di jéggalu waa Tefes gi, xam ne damaa jóg. Kii warul àgg si man sama ginnaaw sax ba may wër. Xëy na nag laam da ngay def ay erreur pare nga doog koo xam. Maa ngi sant waa Pikine yëpp te di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di leen wax ne damaa jóg, mais beneen yoon mooy dàq, incha Allah.
Ah ok, merci, fay nañu.
Waaw, di gërëm sama père Baba Diallo, di gërëm waa équipe yëpp nag, ñëpp ñëw nañ taxaw si Baba Diallo, ñëpp Katim 2. Waaw, ku lim da ngay jóg.
Waaw, di courage, prochain combat yaa nga si am ndam.
Fay naa leen.
Waa, yaa ngi am jàmm bu baax?
Oui, ñu am jàmm bu baax a baax.
Mais gëj nañ la gis nag ci biir arène bi, lu xew?
Waaw, moo loolu, saison bi la rek, mais teewul maa ngi sama entraînement, maa ngi ci li ma war a nekk.
Lan la, daa mel ni adversaire yee daw wala mu demee noonu?
Waaw, problème adversaire am na ci tamit quoi, xam nga, parce que xam nga rek benn saa nii làmb ji moom benn saa moo loolu. Dañ ko jël au sérieux bu baax a baax a baax. Waaw, dañ ko jël au sérieux bu baax a baax, dafa mel ni ku soog a ñëw ci làmb, am jàppale bu extraordinaire, xam nga, moo loolu. Waa diaspora bi, Ousseynou ak Assane ak groupe WhatsApp yi, gars yi, xam nga, moo loolu, gars yi, xam nga, gars yi nekk si programme yi, ñu am combat, ñu ñàkk am combat, dañu mel ni ku am combat quoi. Ñu am combat, ñu ñàkk am combat tamit si terrain bi tamit, ñi ñaanal dañuy ñaanal ñu sëree, xam nga, di xaar combat ay saa mi toll nii moo loolu. Combat yi semaine sax mënuñ ko bëree ndax pare nañ.
Ah, loolu lu wér la. Te ban ban nga fi indi woon?
Waaw, non, sama benn poulet moo doon bëre, Modou Khady. Bi ma ñëwee nii sax dama fekk mu bëre ba pare quoi, moo loolu quoi. Waaw, mais moo loolu quoi, saa yi ñëwaale seetaane làmb ji, xam nga, xoolaale ba xam adversaire bi, xam promoteur bi ñuy wax ak yooyu noonu quoi.
Ok, am nañ kontaan bu baax ci yow.
Waaw, ñu lay bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla seen site bi jëm ci kanam ah.
Ah, amiin waay.
Ok, merci beaucoup.
Ok, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen magal, di leen ñaanal jàmm rek.
Yow yaa nekk écurie Ngor ah?
Waaw, maa écurie Ngor, doomu Ngor. Maa bëriwoon le 22 passé, man ak ñargalo, écurie Kër Massar mbooloo. Yàlla suturaal ma, may ma ndam.
Mais lay adversaire lu ñuy xaar kon?
Mais adversaire bi, xam nga rek, RTS moom mooy loolu, mu ngi nii rek di xaar, yaa ma gën a xam. Bu ma joxoon combat suba suba sax ma bëre, xam nga. Xaar ma, maa ngi entraînement rek toog dégg oui.
Waaw, am nañ kontaan bu baax ci yow.
Waaw, maa gën a kontaan, di ñaanal sama mbër mii ne rek, Xeeru Ngor, sama doomu ndey, sama cheikh, di ko ñaanal ndam, Yàlla ko Yàlla may ndam bu seetu ñu yóbbu ko Ngor, guddi guddi Ngor rek, ni ma daan waxe xale yi rek, yaa ma gën a xam, toujours ndam, incha Allah rabbi.
Ok, merci waay. Champion la, champion la. Yow yaay kan? Waalo. Boy Waalo. Boy Waalo, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo lay fay.
Waa, gis nañ ne yaa ngi ci lambu tey, lamb bu neex bu ñëpp doon xaar. Tey looy jox sa supporters yi ak ñi nga àndal?
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ma ndam si barke Seydina Mohamed. Oui, sama supporter ndam rek laa leen deseel te Yàlla baax na, incha Allah.
Yow jàpp nga ne dina gaaw?
Waaw, lu am lu mun di am rek, Yàlla nañu am ndam rek, mu gaaw mu yéex, ndam lañ soxla.
Ok, am nañ kontaan bu baax ci yow.
Jaajëf.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, tey ñu ngi fi ci arène nationale ci diggante combat Xeeru Ngor ak Mbër mu Daanu. Waa tey ñu ngi nii ci arène nationale, tey Xeeru Ngor mooy bàqu nii, moom la ñuy xaar, bàkkoom la ñëpp di xaar. Ñu xool ndax dina yëngal biir stade bi wala. Aca Xeeru Ngor, aca Xeer bu Ngor. Waaw waaw, Xeer bu Ngor daa mel Xeer bu Ngor a ngi wàccee stade bi de. Mu da nga nii di bàqu, moo ngi nii de, moo ngi yëngal stade bi. Moo da ngi tuus ak ay mbokkam ak ay àndandoom di waajal. Ay waay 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 waay, ay waay, kenn du Xeeru Ngor. Moo ngi toj stade bi, moo ngi koy yëngal, moo ngi koy yëngal, moo ngi koy yëngal. Bis bi ñëpp doon xaar a ngi nii. Xeeru Ngor a ngi nii di baaxu, mu ngi nii di baaxu. Waaw. Aca Xeer bu Ngor, nga Xeer bu Ngor a ngi nii di baaxu. Aca Xeer bu Ngor, jëlal ma supporter yi. Ay waay waay, supporter yi. Xeeru Ngor a ngi nii de. Waaw, Xeeru Ngor, Xeeru Ngor, xoolal supporter am, ñoo ngi nee ci kaw. Moo ngi nii ñëw na ci borom galañ yi. Xeeru Ngor a ngi nii ci borom galañ yi. Moo ngi nii ci ñu koy tëggal. Ay àndandoom a ngi nii. Waa Xeeru Ngor lu muy indi nii? Xanaa lii moom lu bees la ci biir arène bi. Nampu de lay indi. Waa sama cadre, tey loo gis ci Xeeru Ngor?
Xeeru Ngor tey dafa ñëw indi forme. Boo xoolee tey, xool ko tey, mi ngi ñëw indi fi baaxu bu rëy. Lu mu gëj a def tey si làmb, moom la def tey. Ànd ak état, ànd ak gaayam yi, jëlal rek ñu xool seetaan ba ci kanam.
Waa aca nañ ko seetaan. Xeeru Ngor waaye Xeeru Ngor moo ngay njug, moo ngay njug, moo ngay njug. Waa jëla supporter am yi waay. Moo ngi nii di ñëw ci ki koy tëggal. Gis ni namp tey de, namp laa fi gis, namp baaraam. Waaw, boo xoolee RTS a ngi noonu ci ginnaaw, accompagné ko ci bàqu bi. RTS doomu ndeyam Barki Dembo Ndiaye moo fi bëre daan. Tey Xeeru Ngor la fi gunge. Moo ngay njug, moo ngay njug, moo ngay njug, moo ngay njug. Waaw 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 waaw, fii la xewee ci arène nationale. RTS.
A ngi noonu. Waaw, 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 fii la xewee ci arène nationale. Ñi ànd ak Xeeru Ngor ñooy baax ni. Waaw, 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 waaw. Ñi ànd ak Xeeru Ngor, ñi ànd ak Xeeru Ngor ñooy baax ni. Lépp fii la xewee ci arène nationale. Ñi ànd ak Xeeru Ngor ñooy baaxu nii. Xeeru Ngor indi na affaire de lébu yi, indi na tey, moo ngay jël gaal bi. Ay waay, lébu ñëw na waay tey, indi na cosaan, indi na cosaanam dëgg. Aca Xeeru Ngor, Xeeru Ngor indi na cosaan, indi na cosaan. Ay Xeeru Ngor waay, indi na cosaan.
Sant Yàlla bu baax.
Waa tey gis nañu nga bàqu fi bàqu bu garaaw.
Waaw, loolu temps la rek, temps la rek, ba bokk si affaire yi rek.
Waa tey noo waajalee sa adversaire?
Waaw, waaj comme ni ñu daan waajee rek, ñaan Yàlla mi am ndam mu may ñu ndam.
Jàpp nga ne dina gaaw?
Waaw, lamb la, na daanu rek. Man moom victoire moo ma ñor, nu mu mënta ka demee pare naa pour loolu.
Waaw, am nañ kontaan bu baax ci yow.
Jaajëf.
Waroon nga ñëwoon nag say supporter.
Noonu la demee, dina leen woon ci kanam.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, diggante Karbala ak Boy Waalo, ñoo ngi ci digg géew bi def seen xar xuufa di waajal seen combat bi.
Bul dem yow, instant yii pointé wul benn place, bul dem.
Fay nañ la bu baax a baax a baax.
Tur beeg sant bi.
Kii mooy Soldier of Paradise.
Tey ban mbër moo la nga fi indi?
Waaw, suñ doomu ndey Karbala lañu àndal, di ko ñaanal ndam. Vraiment liggéey na lu ko may ndam quoi. Vraiment di ko ñaanal, moom lañu àndal quoi.
Yow jàpp nga ne tey jii lamb ji du yàgg?
Non, du yàgg, parce que liñ liggéey bu fekkee appliqué na ko te da koy appliqué sax du yàgg. Wax dëgg si Yàlla, prix dipp lay doon, ñoo man ñoo ko doole.
Ah, kon baax na, ñu ngi am kontaan bu baax ci yow.
Dafa leer, maa leen gën a bég bu baax waa Setsima TV. Waa mais dara. Waaw, loolu am na, ñu ngi waaj combat. Incha Allah rabbi, soreetul dara, incha Allah rabbi, ci arène nationale bi. Ñu ngi may wax Canabasse, mais Yàlla baax na, incha Allah rabbi dañ koy duma daan ko, ndax ñun li ñu tax a jóg dafa bari. Ay ndaw lañ di liggéey, aéroport yëpp nekk suñ ginnaaw, kon nag ñun duñ juum quoi. Yàlla baax na daal.
Waaw, merci beaucoup waay.
Ok, jërëjëf.
Waaw, tey ñu ngi nii di seetaan bàqu dóor mu daanu ci biir arène nationale. Mu ngi nii di bàqu. Waaw, ki yooy dóor mu daanu, kii may dóor mu daanu, lu mu bàqu neexul. Aja dóor mu daanu. Lay lay la la, lii daw na yaram. Dóor mu daanoo ngi nii di bàqu. Nañ ko seetaan tey lan la indi ci biir bàqu bi.
Waaw, sama cadreur, tey yow lay laaj loo xam tey ci mbër bu daanu.
Waaw, Boor bu Daaru moom, li ma xam ci moom, boo xoolee tey li mu andi, andi na état. Ndax boo xoolee tey ji, mi ngi bàkku bàkku cosaan dëgg, tey lay bàkku. Mi ngi ñëw, yaa ngi ko gis, mi ngi ñàkk tooy xep, muy Boor bu Daaru. Nga war a xam ne carrément kii tey état la andi te nar na bëre. Nañ seetaan nag li si des, ñu xool nan lay mujjee ak moom.
Mais merci. Waaw waaw, Door bu Daanu. Waaw waaw, Door bu Daanu. Daa mel ni indi na état. Boo ko xool sax nga xam ne indi na état. Waaw waaw, ànd ak ay bokk ikiréem. Mu ngay njuug, mu ngay njuug. Ñi ñoo àndal mbër bi, ñi ñoo àndal mbër bi. Doomu Daaru ni, Doomu Daaru nga ci état, mu ngi ci état. Boo ko xool sax xam nga ne mu ngi ci état. Aja Door bu Daaru. La ilaha illallah, Door bu Daaru mu ngi yëngal stade bi. Xoolal ay supporter am, jël ay àndandoom. Waaye àndandoom ñooy bàkku nii di ko soutenir, di ko yokk doole. Jëlal Door bu Daanu, Door bu Daanu ngi nii. Indi na état, boo ko xool sax nga xam ne indi na état. Li muy bàkku neex na. Xoolal ay supporter, jëlal ma ay supporter am, jëlal ma ay supporter am, ay supporter am. Ñoo ngi fii tey ci arène nationale. Doomu Daaru mooy bàkku nii. Mu ngi bàkku. Indi la lu bees tàq ci biir arène nationale bi tey. Door bu Daanoo ngi nii. Mu ngi bàkku, mu ngi bàkku ak ñu ma àndal. Mu ngi bàkku. Mu ngi njuug, mu ngi njuug. Wàcc na, mu ngi koy wàcc. Diggante moo Xeer Ngor. Waa yow, gisal ma lii. Waa, déggal ma lii. Mu ngi wàccee stade bi, xool ay supporter am. Nee na xool, nee na Xeeru Ngor da ngay xaar. Lu bees tàq la génnee. Nee na Xeeru Ngor da ngay xaar. Nee na Xeeru Ngor da ngay xaar.
Ak Boy Waalo ñu ngi nii ci digg géew bi, ñu ngi nii ci digg bi. Boy Waalo ñu ngi sotti ay galaaj ci digg géew bi ak ñu mu àndal. Waaw, ñu ngi ci digg géew bi, sotti na fi ngeer. Ngeer de la fi def. Diggante Karbala ak Boy Waalo yàggatul dara. Ñu jaamaarloo ñoom ñaar, ñu xool kan la Yàlla di may ndam li. Waaw, ñu ngi fii ci arène nationale. Waaw, ñu ànd ak nag Boy Waalo ñëpp sotti léegi ngeer ci digg géew bi. Ñoom ñaar, kenn ki daa jóge ci victoire, kenn ki jóge ci défaite. Kon combat bi tey du yomb ci diggante ñoom ñaar ñëpp. Waaw, xam naa ne ci gu muy gën a metti mooy ki am défaite, ki jële ci défaite. Waaw, yàggatul dara daal, arbitre sifflé, ñu xool kala ci Yàlla jox ndam bi. Diggante Boy Waalo ak Karbala, arbitre lañu laaj ay àndandoom ndax pare nañu. Arbitre sifflé na diggante Karbala. Ba xaamal dox sama cadreur mu wax ma ci tuuti. Waa, ñoo ngi di jàkkaarloo ñoom ñaar, kenn ku ne ngi ne teg di xaar sa moroom. Arbitre a ngi wax ak ñoom. Arbitre nee na sifflé moo leen boole te moo leen di tàggale. Diggante Karbala ak Boy Waalo, kenn ku ne ngi ne teg, ñu ngi lewatoo waaye jegantewul, ñu ngi lewatoo waaye kenn jegewul sa moroom. Distance bi sori na. Karbala am na mu for sànni ko, ñoo gis lewatoo. Boy Waalo ngi arrière, ñu taxaw di lewatoo. Boy Waalo ngi déplacé wu, Karbala ngi koy fekk si, ñu ngi lewatoo. Xam naa ni moom lamb ju neex la, lamb ñëpp doon xaar fii ci arène nationale. Ñu ngi lewatoo diggante Karbala ak Boy Waalo, ñu ngi lewatoo, daa mel ni ñemante nañu. Karbala ngi ci kawam, Boy Waalo ngi arrière, ñu ngi sànni. Karbala tourné waat jàkkaarloo ak moom, jàppante nañu ay loxo, téyante nañu ay loxo. Karbala dugal na coup léegi, jàppante waat nañ. Karbala dugal na coup, Boy Waalo ngi arrière. Karbala dugalaat na coup, jàpp na, jàpp na Boy Waalo. Diggante Boy Waalo Karbala, diggante Boy Waalo ak Karbala, jàppante nañ, jàppante nañ. Boy Waalo ceinture na ko, Karbala jàpp na ñaari loxo mi ci ngem bi. Ñoo ngi ne nee nañ jàpp. Waaw, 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 Boy Karbala daan na Boy Waalo, daan na Boy Waalo, Karbala daan na Boy Waalo, Karbala daan na Boy Waalo. Karbala équipe Tefes daan na Boy Waalo, Karbala daan na Boy Waalo. Karbala bi nekk équipe Tefes gi daan na Boy Waalo. Boy Waalo ngi nee toog mel ni ku découragé wala ku jommi. Karbala ngi nii. Am na lu ñu ko bëgg a tekkil, am na lu ñu ko bëgg a tekkil nii. Moo ngi nii di bañu, moo ngi nii. Karbala ngi nii, Karbala ngi nii. Dañ ko tekki sengoor bi tax ci ndigam bi. Karbala. Karbala ngi nii sëgg, Karbala ngi sëgg di nooy waat, Karbala ngi nii sëgg di nooy waat, Karbala ngi nii sëgg di nooy waat. Karbala ngi nii, sotti nañ ko ndox, ñoo ngi koy sotti ndox, ñoo ngi koy sotti ndox, may nañ ko ndox mu naan. Karbala ngi nii.
Jàppale samay xarit waa Babylone, Cheikh Omar, Bàyyi naa ko ak Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Cheikh Dibiteri, sama papa ak sama yaay ñoo tax may sonn. Barke Serigne Touba. Waaw. Waaw, lépp man damaa mën a bëre pël. Lamb moo waxul dëgg rek. Mais damaa war a wane sama bopp, man damaa bokk Pikine. Te waa Pikine dañ maa gëm, dañ maa yéene. Damay xarit tey ñëpp ñëpp ma ñëwal. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, dama ko daf ma tax ma am ngemb. Bu ma cawaxal xaw ma dafa doon cawaxal xamul lu mu doon def. Waaw, ma yor sama poids rek yokk ko mu tëdd. Waaw. Waaw, nañ ma jox ci gars yi ma bëre ñoom. Ñi nekk si làmb ji rek. Sama adversaire yëpp ku ma boole rek man pare naa. Maa ngi fi pour làmb. Waaw, jaajëf. Bëggee sama yaay ngi nii nag. Victoire bi maa ngi koy may Modou. Waaw, moom laa ko may.
Modou moom nga ko may sa yaay.
Waaw, sama yaay. Bilaahi mooy loolu. Di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pikine yëpp. Di ñaanal Ambourage, Yàlla ko sunu borom defal ndar. Ak Sokh maa ngi koy ñaanal ndam. Sol Jéemi maa ngi koy ñaanal ndam. Robel Doussouba. Di ñaanal waa Pikine yëpp, tim 2. Waaw, mooy loolu.
Mais Karbala, tey foo jëm yow?
Waaw, man dañ ma jox gars yi ma bëre ñoom. Maca na ñëw ñu bëre. Maca na ñëw ñu bëre. Abdou Ndiassé nañ ñëw ñu bëre. Dañ ma jox ci booy Liss Ndiago, man pare naa pour ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Diggante ñaari mbër yi, arbitre ngi wax ak ñoom ak nee na sifflet moo leen boole te moo leen di tàggale. Ñaar ñëpp a ngi si digg géew bi, ñu ngi jàkkaarloo, arbitre ngi wax ak ñoom. Diggante ñaari mbër yi, ñu ngi fii tey ci arène nationale. Arbitre sifflé na. Ñoom ñaar ñëpp a ngi si digg géew bi. Diggante ñaari mbër yi, ñoo ngi lewetoo, ñoo ngi lewetoo, ñoo ngi lewetoo. Ñoom ñaar neexoo nañu, sa ñaar tànk yi jegante nañ de. Ñoo ngi lewetoo ci diggante ñaari mbër yi. Jàpp na loxoom léegi, bàyyiwaat na ko. Boy Vitamine ak joxante nañ, sànnante nañ ay coup léegi diggante Vito ak Boy Vitamine. Borom tête bu mooy Vito. Ñoo ngi jàkkaarloo ñoom ñaar, ñoo ngi lewetoo. Abit neen leen sifflet moo leen boole te moo leen tàggale. Ñoo ngi fii ci arène nationale. Le 5 juin la, fii la xewee ci arène nationale. Ànd ak sama cadreur Ibrahima Kane. Ñoo ngi fii ci arène nationale. Site bi ñu naan Setsima 1 TV moo leen di jëlal lii nii ci diggante Vito ak Boy Vitamine. Ñoom ñaar ñemante nañ de. Ñoom ñaar ñemante nañ. Ñoom ñaar ñemante nañ. Maa ngi nii ànd ak sama cadreur Ibrahima Kane, moom laa àndal tey ci arène nationale. Diggante Vito ak Boy Vitamine, jàppante nañ, jàppante nañ. Di ko may Ibrahima sama encadreur, di ko may sama famille, famille Diallo, di ko may waa képp ku ñuy seetaan rek di seetaan suñu site bi Setsima 1 TV, ñoo ngi la koy may. Jàppante nañ, jàppante nañ, ki jàpp na ngemb, jàppante nañ, kii ngi dugal coup, moo ngi dugal coup diggante Vito ak Boy Vitamine, dugal na coup, moo koy jéem a plaqué, wàcc na. Ah, tey di nuyu sama téyeer c'est Ama ak ñoom Ama Teel ci ginnaaw raay, teer yooyu, teer yooyu nga xam ne lu ñawul baaxul. Si Mata Fall, Jibi Gueye, di ja teef. Ah, tey ñu ngi nii ci arène nationale. Man maa ngi nuyu famille Diallo yëpp. Ah, di nuyu képp ki seetaan 7TV, maa ngi la koy may. Ñu ngi fii tey ci arène nationale. Di ko may sama mag yi jigéen ñi, Ku mel ni Julde Aysatu, sama rakk Umu, sama rakk Alimatu, di ko may sama doom bàyyi yëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee damay jum. Te ñu ngi ni si arène nationale. Waaw, lii spécial avant grand combat. Ñoo ngi nii, jàppante nañ. La ilaha illallah. Na nga xaar, ah, waa àdduna ñu ngi nii, nee na nga xaar Soldier le 17. Ah, wàcc na. Ko bët. Soldier, na nga xaar Soldier. Waa àdduna yéen ñëpp na nga xaar Soldier le 17. Jàppante nañ. Jàppante nañ. Ñoo ngi ni ci wetu saako yi, arbitre ngi wax ak ñoom. Jàpp na ko ci ginnaaw, jàpp na ngembam bi ci ginnaaw. Bàyyi waat na ko, moo koy jéem a plaqué. Moo koy jéem a plaqué. Moo fi war a am. Jàppante nañ de. Ñoo ngi fii ci arène nationale. Xale yi dañoo tolloo doole, moo tax mu bërëb bi metti. Kenn ku ne bëggul may sa morom, kenn ku ne bëggul yóbbu defet. Te say supporter a ngi lay xaar, say am di jàmm a ngi lay xaar. Kon bu tey da mun a yomb. Arbitre bi ngi wax ak ñoom. Kenn ku ne jàpp, kii jàpp na sengoor yi. Mu koy jéem a dugal coup, mu ngi koy dóor, mu ngi koy plaqué. Bëtt na ko, bëtt na ko. Ah, fii la xewee ci arène nationale. Fii la xewee ci arène nationale. Di ko may ak sama ñaari doom yi, di Kodou Diop ak Coro Diop. Waaw, mu ngi jéem a jàpp téere tànk yi. Mu ngi jàpp téere tànk yi. Kii ngi xëcc, bàyyi na ko, jàpp waat na sengoor yi. Ki jàpp na ngem bi, mu ngi koy jéem a dindi. Ah, xale yi tolloo doole, moo tax combat bi du yomb. Ñu ngi nuyu sa Ndiaye Ciss, di ko bégee lu bëree bëri. Waaye ñu ngi doon combat bi trop métti na trop. Ki mu dindi loxo bi, ngem bi mu jàpp bi. Jàpp nañ. Ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy Maye Ndour. Suñu mère, suñu yaay, suñu xarit. Ku gaaw, mu koy plaqué, mu koy plaqué. Génn na ci, ñu ngi ci saako yi, ñu ngi ci saako yi. Ñoo tolloo doole nag. Moom mënut a yomb, xale yi dañoo doole te kenn ku ne bëggul may sa morom dara. Kenn ku ne da nga indi say supporter. Jàppante nañ. Ñoo ngi ne teg, kii ngi jéem a jàpp ngem bi si ginnaaw. Ki jàpp na sengoor yi, kenn ku ne ngi jàpp say sengooru morom. Ñoo ngay bëre. Combat bi metti na. Combat bi metti, mu dugal na ko léegi. Ñaari xale yi dañoo tolloo doole. Ñoo ngi fii ci arène nationale. Maa ngi ànd ak sama cadre kan Ibrahima, lu mu cadre woon baaxul. Ñu ngi suñu limee dañuy jàppante nañ. Ñoo ngi jàppante, kii dugal na ku léegi. Mu ngi ci wetu saako yi. Mu ngi jéem a dugaat ci. Xale yi dañoo tolloo doole. Dañoo tolloo doole, moo tax combat bi du yomb. Maa ngi gërëm Moussa di bëgge waat. Waaw Moussa, yow gars yi namu nañ la. Gars yi jàppante waat nañ. Di gërëm, ah, mu ngi koy roxos. Ah, daa mel ni ardo, est-ce que amu fi yoon? Combat bi mu ngi metti. Mu ngi koy dugal ay coup. Mu ngi koy roxos suuf, jàpp na loxo yi, ki jàpp na sengoor yi. Waaw, Boubacar Kane, foo ne? Gars yi namu nañ la. Si sa Saliya nee na namu na la. Maa ngi nii ci arène nationale. Di bëggee samay mag yi góor yi, ku si mel ni Ibrahima Diallo, Ismaïla Diallo, di gërëm Lamine Diallo, gërëm Hamidou. Waaw, maa ngi nii di gërëm sama ñaari jabar yi nga xam ne ñoom laa bàyyi ci kër gi, mu ngi door. Ku mel ni Kajatu ak Sadio, Sadio Thior. Waaw, mu ngi koy door, mu ngi koy door, mu ngi koy door, mu ngi kaaw dina am, kaaw dina am, kaaw dina am. Fii lépp mun na fi am.
Boo xoolee fii xeex la koy, ci xeex la koy woo, ci xeex la koy woo. Ndax xam na ne jàppante bi instant yi arrangé du ko, faa mu xeex ak moom. Moo tax ñoom ñaar dañoo dóorante bàyyi, daw na dugaat, jël na ko. Laa ilaaha illallaah, ñi ngi jàppante, seetaan leen ci biir, ñi ngi jàppante.
Lépp fii lay leere si biir Setsima TV. Ñu ngi jàppante. Arbitre.
Arbitre sifflé na, mu ngi dem ardo. Ñoom ñaar ñëpp a ngi dem ardo. Lamb ji metti na, lamb ji metti na, metti na. Ardo nga koy xool, Ardo nga koy xool, tekki na sengorom bi. Entraîneur moo ngi koy may ndox, entraîneur bi ngi koy may ndox. Ardo nga koy xool. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci ardo. Ñoom ñaar ñëpp a ngi ci ardo. Ardo leen di xool. Daa mel ni gémmiñ gi toj. Entraîneur moo ngi koy may ndox. Bëri nañ lu metti. Arbitre bi nee na ko ci biir géew bi. Ah, lamb bi metti na, metti na. Ñu ngi fii ci arène nationale, ñoom ñaar ñëpp dañoo tolloo doole. Ñaari xale yëpp dañoo tolloo doole. Li lamb du neex la, lamb ñëpp doon xaar. Combat spécial la. Arbitre yee ngi wax, woo na leen ci digg géew bi.
Bu fajee kenn ki ak gants yi, gants yooyu faje ko ak yeneen i gants, mais waru ñëw même loxo bi moom la faje kële, du yoon.
Ah, nee na Ardo benn gant bi la fajee ñoom ñaar ñëpp, te loolu du yoon. Nañu xoolaat bu baax la ñuy def. Ardo, xoolaat leen baax li ngeen di def. Arbitre woon na leen ci digg géew bi. Arbitre sifflé na. Dafa noo mu daw. Jàkkaarloo war na ñoom ñaar, ña ngay lewatoo. Ah, lii ci Setsima TV rek la xew. Amul léeg ñu ngi nii arène nationale. Ñoo ngi dugal na ko ku léegi. Sànni na. Daa mel ne ñoom ñaar ñemante nañ nag. Ñemante nañ. Xale yi ñoom ñaar ñëpp a indi état. Ñoo ngi lewatoo. Ñoo ngi lewatoo. Sànni na ko ku léegi. Dugalaat na ko ku. Kii day mel ni kuy jéem a fayu. Delloo na, fayu na. Fayuwaat na. Dugal na ko, delloo na ko. Door fayu. Waa jëm na ko jël ci suuf. Jàppante nañ waat. Jàppaat na ngembam bi. Jàppaat na ngembam bi. Kii jéem a jàpp, mu ngi koy jéem a bëtt. Mu ngi koy jéem a sukk na. Jugaat na. Rëpp na léegi ba jugaat. Ñoom ñaar daa mel ne ñemante nañ. Kenn ku ne xam na sa morom mooy kan. Fii loolu nañu mu ngi koy jéem a plaqué. Mu ngi ko doon jéem a plaqué léegi mu bañ. Jàpp na benn sengorom bi. Daa mel ni moom jàppul dara de. Kii jàpp na ñaari ngembam yi. Jàpp na ko. Mu ngi jéem a xool nu muy génnee loxoom bi dugal ak ci beneen ngembam bi. Ñaar ñii miinante nañ. Pesante nañ, kenn ku ne xam na sa poids fu mu toll. Miinante nañ. Diggante ñaari mbër yi. Mu koy jéem a bët. Wàcc na léegi, jugaat na. Jàpp na ngem bu ci ginnaaw. Ñoom ñaar ñëpp ku ne kenn ku ne jàpp nga sa ñaari loxo. Fii lu ne xaj na fi. Moo koy jéem a plaqué. Jëm na ko plaqué. Demul. La ilaha illallah. Fii ci arène nationale. Combat bi ñëpp doon xaar, combat spécial bi. Fii ci arène nationale. Dañ ko xaar ci Setsima 1 TV, bu ko kenn raté. Maa ngi ànd ak sama encadreur Ibrahima Kane ak Sista Salia moom di reporter. Waa ñoom ñaar ñi miinante nañ, ñemante nañu. Kenn ku ne xam nga sa moroom yaay kan. Abi sifflé na mi-temps. Abi sifflé na mi-temps. Abi sifflé na mi-temps. Mu jéem a sumi sengorom bi ci ndiggam bi. Mu ngi sumi téere yi. Waa téere yi lu muy njëriñati? Li nga ci def ci xaalis te yaa ngi nii di ko tekki. Amul chance. Abit woon na leen ci digg géew bi.
Waaw, maa ngi woo Dame Ndiaye, Dame Ndiaye nga xam ne daa gaaw ci man. Kooku Dame Ndiaye moom moo tax nam ma lu bëri. Abi suuf la si diggante ñoom ñaar, ñoo ngi lewtoo waat. Di woo Ibou Samba.
Mais gëm naa ne combat bi dina gaawaat ci fii nii, ndax boo xoolee ñoom ñaar ku si dem noppalu ko, sànni na ko ku léegi sànq léegi nii lañ ko débuté, mais gëm naa ne combat fii moom dina gaawaat. Ñaari mbër yaa ngi noonu.
Waaw, ah, ñoom jël na tànk bi.
Jël na tànk oh, bàyyiwaat na.
Bàyyi na ko, mu ngi koy dóor, mu ngi koy jéem a jël, mais daa mel ni attanu ko, dañoo xaw a tolloo poids ñoom ñaar. Waa naan waa Kaku, ñu ngi leen di bëgg di leen ziar. Yéen a ngi waajal seen bis bi le 12. Ambroise champion bu mag boobu fii ci arène nationale. Di woo Mbacke, Mbacke Seras, ku gaaw ci man namu ma dara ndax moom gaaw ci man bay bëgg a dee. Di woo waa Ndiobène, di leen gërëm, di nuyu champion Feeraay, champion Ndiaga Diop Boson. Waaye ñu ngi dugalante ay coup, mu ngi koy dugal coup, mu ngi koy dugal coup, mu ngi door, mu ngi koy door, mu ngi koy door, sigi na léegi dugal ko coup, ñu ngi doorante. Feeraay doom Pikine bi, ñoo ngi koy bëggee di ko ziar, di gërëm Papa Kayre, di rax ci Feeraay, di gërëm waa Curuba, ay ñam day Rama Aja, su ma limee damay juum. Waa ñoo ngi tey, ñoo ngi nii ci arène nationale tey, di nuyu Matar Diop, di nuyu Babacar Mbo. Ñoo ngi nii ci digg géew bi, yaay mbër yaa ngi nii ci digg géew bi. Arbitre bi sifflé waat na, arbitre bi sifflé waat na, daa mel ni daa am kuy dem ardo, avertissement. Arbitre joxe na avertissement, sifflé waat na. Maa ngi nuyu Bintu, Bintu sama chéri boobu nga xam ne damaa bëgg te Yàlla tax. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di chéri Ibrahima Kane. Di bëggee sama homme de tenue, di bëggee sama homme de tenue yi ma fekk fii biir arène nationale, ku mel ni Junior. Waaw, ñu ngi doorante, moo koy dugal coup, moo koy dugal coup. Di nuyu Jay Sall, sama chéri boobu ci kër gi, Asi man natu, su ma limee damay juum. Képp ku yeewoo ci kër yi fam jàll jàll rek, bëgg naa leen, ziar naa leen, di am kontaan bu baax. Waaw, sama chéri yooyu nga xam ne bëgguñu dara lu ma metti, ñoon mën naa dem liggéey ñafe ji ndax mun a am dara, seetaanuñu ma ci dara. Tey maa ngi nii ci arène nationale. Ñaari mbër yi dafa mel dañoo xaw a sonn de, dañoo mel dañoo xaw a sonn ñoom ñaar. Arbitre ngi wax, ñoom ñaar ñu ngi doorante, door na ko, delloo na ko, dugal na ko léegi, mbaa door mu toog di si am, jël na ko si tànk yi, jël na ko, jugaat na. Ay waay bii combat, ay waay bii combat, ay waay bii combat neex na ba pare. Fii ci arène nationale, combat spécial bi dootul fi amati. Ñaari mbër yi dañoo ñamante, ñaari mbër yi dañoo ñemente, bëri nañ fi lu rëy. Combat bi ñëpp doon xaar tey, xale yi war nañ fi fulla ak fayda, war nañ fi jom. Kenn ku ne mu ngi bëgg a yóbbu ndam di xëcc. Ñu ngi jàppante ne tekk, kenn ku ne ngi ne tekk di déglu sa moroom. Lamb bi metti na, lamb bi metti na. Ñu ngi nii jàppante waat, mu ngi koy jéem a ëñ. Maa ngi gërëmaale Pape Fall, Dogi Diop, Ndiasse, moom nga xam ne moom moo téye Ambroise, nekk ci wàccaayu le 12 bi fii ci arène nationale. Waaw, jàpp na ngeem, kenn ku ne jàpp nga ngeem, kenn ku ne jàpp na ñaari ngeem.
Arbitre bi ngi wax ak ñoom. Ñoom ñaar ñoo ngi ne teg, kenn ku ne nga jàpp ne teg, kii ngi jéem a duros, moo ngi koy roxos, moo ngi koy roxos, moo ngi koy roxos, kii ngi jéem a bëtt, moo ngi koy roxos. Jàpp na ngemba, moo ngi koy jéem a peese waaye mënu kaa yëkkati. Ah, lamb bi metti na, lamb bi metti na, lamb spécial bi metti na. Combat plaqué na ko, dugaan na, tax na ko, tax na ko, tax na ko, tuur na ko, tuur na ko. Ah, ñaari mbër yi nañoo bëre. Ay combat spécial bi, combat bi ñëpp doon xaar tey, xale yi war nañ fon fon ak war nañ ful ak jom. Kenn ku ne bëgg ta ñàkk, kenn ku ne li nga am yaa ngi koy def, bëgg daan sa morom. Combat bi metti na, ñu ngi fii ci arène nationale. Arbitre ngi wax ak ñoom, arbitre ngi wax ak ñoom, comme arbitre ngi wax ak ñoom. Moo ngi koy dugal, moo ngi koy plaqué na ko, du rëpp na ci suuf, jugaan nañ. Combat bi metti na, combat bi metti na. Naa ndax ñaari xale yëpp a tolloo doole. Ñoom ñaar ñu ngi déglanto. Kenn ku ne jàpp na teeg di déglu. Ndeysaan, déggal ma di ko ci lu muy way, mu ngi way làmb. Ñoo ngi ci géew ba léegi, ñooy gëdd ñaari mbër yi. Combat bi metti na, combat bi metti na. Waa déggal ndi ko ci lu muy way, ndi ko ci lu muy way tamit.
Li ma neex si moom, bu yuuxoo sama yaram day daw.
Waa déggal loolu.
Parce que cosaan lay way.
Waaw, cosaan rek lay way.
Say karaw di yëngatu.
Waa déggal loolu. Kenn du Ndiku Cuun. Yal na jàmmam yàgg. Diggante ñaari xale yi dañoo tolloo doole, war a combat bi metti. Kenn ku ne sa supporter lañ lay xaar. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na. Am na kuy dem ardo. Ñu ngi xëccoo sengoor bi, ñu ngi xëccoo sengoor. Arbitre bi nee na ko demal ci ardo, mu ngi dem ci ardo. Combat bi metti na. Mu ngi ni ci ardo. Diggante ñaari mbër yi. Amee ñoom ñaar ñëpp a sonn. Combat bi metti na. Ñoo ngi lewtoo waat. Ñoo ngay lewtoo. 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 Diggante ñaari mbër yi. Ñoom ñaar ñëpp ñemante ne, moo koy jéem a sànni ku léegi dalul. Ñoo ngay lewtoo. Arbitre ngi wax ak ñoom na gaaw. Dugal na ko ku léegi, delluwaat na. Lamb ji metti na. Lamb ji metti na. Ñoom ñaar ñëpp ñemante nañ parce que kenn ku ne xam nga sa doole morom fu mu toll. Ñoo ngi lewatoo. Ñoo ngi lewatoo. Ñeneen tekk di déglanto. Ñoo ngi lewatoo waat. Ñoo ngi ne tekk di déglanto. Ñoo ngi lewatoo. Sànni na ko ku léegi dalul. Jëlaat na ko. Génnaat na. Abit nee na bëri leen, dugal na ko léegi ku ci bopp. Mu ngi koy door, ñuy xeex, ñuy xeex. Door mu daan mun na fee am, door mu daan mun na fee am, door mu daan miir na. Waa!
Daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko. Daan na ko.
Daan na ko. Door na ko mu daanu. Door Daanu. Arbitre la ñuy xaar bu joxe victoire bi. Arbitre la ñuy xaar. Arbitre la ñuy xaar bu joxe victoire bi. Door na ko mu daanu. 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 Ñoo ngi koy sotti ndox. Ñoo ngi koy sotti ndox.
Bilaay.
Toog lu yàgg contact
yàgg contact may daw rek. Lépp rek ngeen ànd sama ngor.
Ngay daw di sa
Bilaay, bilaay. Bilaay, lamb ñu la mënoon demee. Gars yi ñoo sonn.
Nga bëre combat bu métti.
Combat bu métti, combat jàng. Lamb ji yombut.
Foo jëm?
Mais lépp rek kii la. Man sëñ Bamba. Bu nekkee mbër. Bu ma nekkee mbër, kii moo tax dama koy sant ba pare. Kii mooy sama papa. Kii moo ma def mbër. Maa ngi koy ñaanal. Ay G, ay Suri, ay Gambien booy, sama booy ndeysaan. Bilaay, non, tey nii la mënoon demee. Te su ma daanoon damay bàyyi bëre. Su ma daanoon damay bàyyi bëre. Man Serigne Bamba, bilaay wallaay. Ñun ñoo war a doon champion, ñoo sonn si làmb. Waaw, dañ ma jox si grand combat bi. Boy bu daaru Xeeru Ngor ku daan soxla naa la. Barki maam Serap Fall, làmb la. Bilaay, maa ngi sant waa jàmm gën. Sant sama yaay, sant sama papa. Bilaay, di sant gaa yëpp, waa jàmm gën, télé maam Jaara guy ga. Bilaay, waa Kokoya, Pape Dia Kader. Gaa bi ñëpp maa leen sant, bilaay. Waaw, mooy loolu.
Waa mbokk yi, waat ñoo ngi fii ba tey nga xam ne moom mooy arène nationale, si diggante ki nga xam ne moom mooy Xeeru Ngor ak Doomu Daangu. Tey nag dañoo ñëw taxaw ki nga xam ne gars yi namoon nañ ko, muy sunu naataango Doomu Daangu, muy Lakantaan. Lakantaan, foo réeroo?
Waaw, maa ngi si dëkk bi rek.
Lan moo tax Lakantaan booba léegi gisaatuñu la?
Waaw, dimanche bee passé, le 29 mai. Waaw, bëri naa arène nationale fii, maag kii, maag Billy Boy bu Caaroy.
Yaa Giri Boy bu Caaroy.
Waaw, waaw.
Sa diggante Giri Boy bu Caaroy nu mujjee?
Waaw, dama kaa jàpp door ko muy daw, ma jàpp ko daan ko.
Nga jàpp ko daan ko.
Waaw.
Léegi looy xaar?
Instant yii nii, Liss Ndiago, Liss Ndiago wala Bor Sita wala Tafa Gueye 2, ku si ñëw soxla naa la.
Mais la moo tax bu ñu waxee rek, ku ñu wax rek nga ne Liss Ndiago?
Ah?
La moo tax bu ñu waxee rek, ku ñu wax nga ne Liss Ndiago?
Liss Ndiago ëpp ñu tur, ëpp ñu mbooloo, dàq ñoo bëre, moo tax.
Mais pourtant yeneen mbër yu gën a siiw Liss Ndiago ñoo ngi fi, mais lan moo tax ñuy taamu Liss Ndiago?
Waaw, Liss Ndiago. Liss Ndiago champion la, mbër la, te day indi supporter, te ñun tamit dañuy indi supporter, moo tax ñu koy laaj.
Moo tax nga bëgg ko wan say supporter ko ëppale woo.
Waaw, wóor na alxuraan.
Kon Liss Ndiago yaa ngi koy dégg.
Waaw, ak ren Lakantaan waaw, ak ren Seega, ren Seega jox nañ ko sama avance mu daw.
Jox nañ ko sa avance mu
Waaw, avant may bëre Billy Boy, avance am lañ ma njëkk a jox mu daw, mu baax, mu daw, waaw.
Kon yaa ngi koy dégg, Lakantaan a ngi noonu. Kon na nga ko pare nag, Liss Ndiago.
Liss Ndiago, waaw, na waaju bu baax.
Lan ngay wax supporter yi?
Supporter yi nañ xaar jour boobu, jour combat ba, yaa ma gën a xam.
Incha allah. Rafet na yow. Jaajëf. Waa kii ngeen déggoon noonu, ngeen xam ne moom mooy Lakantaan. Saa bu ñëwee si stade mooy loolu, day yëngal, dafay neex. Moom mooy borom gas suuf si ba nga yaaxaan day dugg si biir. Di nuyu ki nga xam ne nag moom mooy suñu yaay, suñu maman, di ko nuyu bu baax. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu xarit Jadu Cissé, di ko wax Cissé ngaari njarmeew tëmbal glace, fu mu nekkul baaxul moom tamit. Di ko nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu tailleur Seex bu ama. Nee naa ko chaque jour dama koy safoo di ko tiitaroo ndax li muy def moo baax, borom si sa door baa ngi noonu. Di nuyu ki nga xam ne tamit moom mooy Maysa Laay Njaay décoration, ñoom ñëpp maa leen di nuyu di leen siyaare. Di nuyu doomu Looro yi nga xam ne ñoo ngi nekk ginnaaw raay yëpp, di leen nuyu, di leen wax ne maa ngi nii. Di nuyu waa Bawol bu baax, waa Polek, sama dëkk Mbangeem, Ngogom fa ma jànge, waa Sanc, waa Ngaraaf, Polek yëpp bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Polek yëpp yëpp yëpp. Ñoo ngi arène nationale jàkkaarloo xale yaa ngi noonu si digg géew bi. Ku si nekk yaa ngi def sa débat dépp, ku si nekk yaa ngi def li nga xam ne moom mooy dernier ci yow. Ku si nekk yaa ngi def li nga xam ne ni la ko sëriñ yi digale rek, yaa ngi koy toppoo noonu. Ñoo ngi arène nationale. Ah mbokk yi, lépp fii lay amee si biir Setsima TV. Nee naa leen saa su ne rek, ku bëgg a gis lu baax wala nga bëgg a dégg lu baax, dawal dem Setsima TV. Fii rek lay amee. Nee naa la fii rek lay amee. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Moussa. Di ko wax Moussa, nuyu naa la, siyaar naa la. Xale yi ngéwél gi bàyyiwuma kenn. Jibi Gueye, Baba Mbeng, di nuyu sama jigéen, jabaru Baba Mbeng, sama jigéen muy Nabu Naana. Xale yaa ngi noonu si digg géew bi di préparé wu.
Di def dernier débat bi, mu jënteelu débat bi. Ñoo ngi arène nationale. Ayca, ayca. Arbitre mi ngi leen di wax na gaaw, na gaaw si diggante Xeeru Ngor ak Paul mu Daaru. Ku si nekk yaa ngi def sa dernier débat déb. Xeeru Ngor moo ngemboo ngemb lu rouge li. Paul mu Daaru moo ngemboo ngemb lu weex li. Mi ngi koy tàllal sengoor gi si diggante Xeeru Ngor ak Paul mu Daaru. Arbitre nee na jeex na, nee na amatul benn débat déb. Ñu ngi leen di woo si diggi làmb ji, ñu ngi leen di. Supporter yaa ngi bëgg a rey seen bopp moment bii nii. Lu waay doon jaay tey lay lamb. Li gars yi doon dem din baag géej baag yëpp tey lañ ko war a wane fii. Li leen daan tàllal micro ñuy wax, ñuy jaayu, ñuy xiiru, tey lañ koy wane fii. Combat bi war na nekk combat bu neex si diggante Xeeru Ngor ak Paul bu Daaru. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy sama jigéen Numbe, Numbe Touré. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy sama rak. Di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi suivre Setsima TV. Tey fii ci biir arène nationale, arbitre mi ngi waxante si diggante Paul mu Daaru ak Xeeru Ngor. Dimanche le 5, 6e mois 2022, arène nationale, si diggante Xeeru Ngor, Paul mu Daaru. Arbitre soufflé na. Ñaari mbër yaa ngi leewlonto. Paul mu Daaru moo ngemboo ngemb lu weex li. Xeeru Ngor moo ngemboo ngemb lu rouge li. Ñaari mbër yaa ngi leewlonto. Ñi ngi dox di jegañ. Ah, Xeeru Ngor door na mais dalul. Xeeru Ngor door na mais dalul. Xeeru Ngor dooraat na mais dalul. Combat bi dafa mel ci xeex lay mujjee. Ñi ngi door. Xeeru Ngor a ngi door. Xeeru Ngor a ngi jam. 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 Daw na jël ko, wàccaat na. Xeeru Ngor a ngi jam. Paul mu Daaru ngi arrière. Ah, combat bi. Ah, combat bi. Ah, combat bi neex na. Si diggante ki nga xam ne moom mooy Paul bu Daaru ak Xeeru Ngor. Xeeru Ngor a ngi door. Xeeru Ngor mi ngi koy door. Paul mu Daaru daw na dugg ko. Paul mu Daaru daw na dugg na ko. Xeeru Ngor daan na Paul mu Daaru. Xeeru Ngor daan na Paul mu Daaru. Xeeru Ngor daan na ko. Jëlal Xeeru Ngor. Xeeru Ngor. Xeeru Ngor daan na ko. Xeeru Ngor door na ko, daan na ko. Xeeru Ngor door na ko, daan na ko. Xeeru Ngor door na ko, daan na ko. Waaw, waaw. Xeeru Ngor door na ko, daan na ko. Arène nationale lay amee. Waaw, waaw, Xeeru Ngor.
Amul ku ma daanul si làmb. Mbër mag yi bu ñëwul bëre, man damay bàyyi.
Ko jëm kan nga soxla?
Grand combat bi, Ada Fass ak kii Coly Faye 2, ku daan na yow ñu bëre. Waaw.
Mais li nga bëreeg moom, li nga bëreeg moom.
Déggoo li ma la def, Sokh ak Franc, ku daan na yow ñu bëre. Ñoom ñëpp laay duma benn par benn. Ba ñu jeex tàkk. Ku ma soxla ma fekk ko.
Ndeysaan.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur beeg sant bi.
Iba Kane, sunu làmb.
Waaw, tey noo gisee lamb ji?
Waaw, lamb ju neex si diggante Xeeru Ngor numéro 2 ak Karbala. Gis nañ ne combat bi xeex moo si ëpp, xeex moo si ëpp. Mais ci biir combat bi da ngay xam ne Xeeru Ngor numéro 2 moom moo gën a ñor, bagaaram moo gën a ñor, daf ko dominer si xeex, mu ñëw song ko, mu wëyale ko, mu def quatre appuis, mu daan ko, mu jël bu rëy. Xeeru Ngor 2 nag mbër la moo xam ne war nañ ko bàyyi xel, mbër la moo xam ne d'ici quelque temps war na mun a bokk si nga xam ne si ñi nga xam ne tey ñooy téye làmb. Karbala nag il n'a pas démérité, mbër la moo xam ne moom tamit defoon na ay preuve, mais tey dafa daje xale boo xam ne moo ko ëpp safara, moo ko ëpp bagaar, moo tax mu daan ko.
Jërëjëf papa.
Ñun suñu xol sedd na, barki Alaaji Fàllu Mbàkke. Ñun bég nañ, kontaan nañ, barki Maam Seera Fall.
Waa Feugeula ci lu mu nekk.
Maa ngi nii rek di waajal petit mouvement spécial le 17 juillet. Bébé Balla muy taxaw fi léegi di lasandeer di Tapet la kii, fari soo ko ma kii tapet la, ragal la kii, du ma jël.
Bébé Balla neex na. Bébé Balla, Balla Diop a ngi noonu.
Barki Alaaji Fallu du ma jël.
Yaa mbër, nuyu nañ la.
Ñu lay fay, yaay booy.
Yaay kan?
Feugeula bu Ngor.
Feugeula bu Ngor. Te yéen a indi seen lamb bi tey, Xeeru Ngor.
Waaw, noonu la demee. Tey ñu indi Xeeru Ngor, Yàlla suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam. Ñuy kontaan bu baax. Yee tey santaat suñu borom. Yee te xam ne suñu borom rek a fi ne.
Waa li nga waxoon delluwaat si bër mi. Feugeula ngi nii.
Boo ma jël tapet la kii, bu ma jëlee ma duma ko.
Yow Feugeula.
Petit production waxal.
Kii ki ma daan sax moo ko dàq bëre.
Bébé Balla.
Barki yéen jaru ngay simeeku, kii nga simeeku ñu duma la daan la toppal fële.
Yéen ñaar lamb la.
Barki Yàlla du combat. Fii la simeeku ñëw bëre, ñu jàpp ko daan ko, duma ko daan ko. Yéen seen écrit yi ñëpp maa
2005 nga commencé bële 400 000.
Mais da ngaa dugg seen écurie.
Yow mag nga, bés boo ma jëlee bés boo ma jëlee dama lay duma.
Revanche la bëgg a jël, revanche da ngaa dugg
Boo ma jëlee léegi loo boo ma jëlee dama lay duma. Yow boo ma jëlee dama lay duma. Lay soob, boo ma jëlee ma duma la. Tapet nga, lay soob.
Ah, diggante ñaari mbër yi léegi tekkante.
Lay soob, ki ragal la. Barki Alaaji Fallu. Tapet nga.
Xale Ngor yaa ngi noonu. Xale Ngor yaa ngi noonu.
Bu la seetee di nga jël avance bi. Bu la seetee di nga jël avance bi.
Billaahi, bu ma fayee juróom ma jël ko.
Yaa ngi
Juróom dërëm.
Waa xoolal fii.
Buñ ma seet, buñ ma fayee juróom ma jël ko.
Bu la seetee nga jël avance bi.
Tapet nga yow, maa la mën 100 000 yoon. Yow maa la mën 100 000 yoon.
Jarul bu la xasee yaram, man damaa jóge di victoire.
Kon lamb ji taxaw na leer na.
Nee daa jógee si victoire, nee daa jógee si victoire. Mais Feugeula, mais Feugeula, yow loo wax?
Man damaa jóge di victoire sañse.
Feugeula, loo wax? Feugeula, loo wax?
Ngeen waaj.
Feugeula, loo wax? Champion Feugeula, loo wax?
Barki Yàlla, kii du ma morom, bu ñu ko seetee du ko jël. Fii la nekk di mbele mel di simeeku, fii nga simeeku ñu
Yow jàpp nga ne bu ñu ko joxee avance dina ko lekk?
Barki yonent bi du ko lekk.
Ndax lan? Ndax lan?
Fii bu ñu ko tëjee, billaahi wallaahi taala, ma leen dóor bañ tëdd. Man ñi ma daan moo tax. Dama daan ay caab daada faal, daan champion yi, ñii du ma woon seen morom.
Mais dalaa ñaan revanche biir écurie.
Soxlawu ma ko.
War nga leen mën a may revanche.
Barki yonent bi soxlawu ma ko. Toujours pare bi ma dóor mu daanu moo leen dàq bëre, ëpp leen doole, ñoom ñu raw leen ci làmb teg si.
Merci Feugeula.